Dëgg la.
Xadis boobu ci xadis yi gën a dëgër yi ñuy sukkandiku ci talqiin ci la bokk. Waaw, laa ilaha illallah, ku dugg ci lislaam moom la Yonent bi doon wax pour nga dugg.
Waaw.
Parce que doon laa ilaha illallah.
Waaw.
Mu toog ba jëmmi jamono, saxaaba yi toog ci benn néeg, mu ne: hal indakum xarib? Ndax amul étranger bu nekk ci seen biir? Ñu ne ko déedéet. Mu ne: tëj leen bunt bi.
Wallaahi.
Tëj leen bunt bi. Saxaaba yi tëj bunt bi. Irfa'u aydikum, yëkkati leen seen loxo yi. Ñu yëkkati seen loxo yi, mu ne: qulu laa ilaha illallah, wax leen laa ilaha illallah. Saa, une heure de temps, xadara dikk na.
Laa ilaha illallah.
Xadis bi saa la wax, bi ñu yëkkatee seen loxo nii.
Saa la wax.
Wàccee wuñ ko ba mat une heure de temps. Mu soog di leen wax wàcce leen seen loxo. Gannaaw une heure de temps yi ñu wàccee seen loxo, mu ne alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Yow Yàlla, kàddu gii kat nga ma yónni woon, dig ma ne naa wax, ma ne naa ko jottali, dig ma ci li nga ma ci dig ci yool. Ibnu Hajar al-Haythami, borom Majmau Zawaid, nee na ñi nekk ci càllala gi yëpp ñu wér lañ. Kenn la wax ne ci biir càllala gi kooku la am wax yu nu wax ci moom. Ñenn ñi tadaifal ko, ñenn ñi def ko siqa. Garaatu xadis bi mënul génn xasan. Boo dajalee turuq yëpp mënu ko génn. Pour wax la ne même boo jàngul texte yi rek, ngoyal ci tariqa bi, wallahi.
Cheikh Omar radiyallahu anhu indi na ko ci Rimaax.
Rimaax.
Te du wax lu yonent bi waxul.
Maa la ko wax.
Effectivement.
Kooku kutubu sita la mokkaloon.
Dëgg la, effectivement.
Wax naa bis ne leen bu coow li bare neel maag Cheikhoo bokk tariqa, noppalu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaar, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu def ñu tawfiq, di ko ñaan mu may ñu al ixlaas. Incha Allah ci kanam tuuti rek dinañ dellusiwaat ak yéen ci silsila bi ñu tàmbalee te aju ci duddu Alaaji Malick Sy, wala bokk ci diggante Alaaji Malick Sy ak tubaab bi ak lenn ci ay mbindam. Dañuy bëgg di ko séparé, di ko soranteel ngir mbokk yi mën am jotu daal di koy topp ba mu jeex. Waaye balaa boobu bëgg nañoo ñëw taxaw tuuti ci vidéo bi te booy Matar Sarr nekk ci. Matar Sarr ne suñ koy woowee booy du jëmmi ay atam wala bokk booy ci ay at, ndax mën naa mu mag ñu ci at. Waaye li tax ñu ko tuddee booy mooy ci xam-xam, daa doon koo xam ne booy la ci xam mooy feregul iji ci xam-xam. Waaye dafa jàppe boppam ab sëriñ, jàppe boppam ab borom xam di weranteeg borom xam-xam yi. Moo dañu bëgg koo fàttali ne ko day feregul ij, te loolu lañuy defal jàppalanteeg moom ci vidéo yi ñuy taxaw di ci taxaw, dafay taxaw seetlu. Waaye li tax ñu gën a sawar ci Matar Sarr mooy Matar Sarr namuzaj la ci école Maodo, mooy namuzaj la ci njabootu Maodo. Njabootu Maodo foofu leen caractérisé ay mbir yu bari. Bokk na ci leen caractérisé mooy ay nit lañ ñoo xam ne dañoo rëy làmmiñ lool ci xam-xam, waaye seen làmmiñ bi ci xam-xam tolloowul ak seen niveau ci xam-xam. Ñu bari ci ñoom fëri ñu ij, waaye dañoo jàpp ne Sénégal ñoo fi raw. Loolu nag am na mbir yu bari yu ko waral. Bokk na li ko waral mooy posture bi ñu amoon ak li nga xam ne mooy autorité coloniale yi, comme ne Maodo posture bi mu amoon ak njabootam daal di ko ciy doon ba ci jamono ji, ak posture bi ñu am à chaque fois ak njiit yi, mooy tax ñu leen di may benn audience, ñu may leen benn genre, ñu am benn légitimité, ñu leen mettre en avant à chaque fois, même rajo yeeg télé yeeg, ngay gis ne école Maodo lañ fay teg. Ñoom ñooy wax loolu. Li ko war mooy soumission bi nga xam ne ñoom ki am face aux autorités di défendre seeni intérêt. Donc ñoom lañuy mettre en avant. Du tàgg ne ñoom ñoo dàq jàng wala bokk ñoo gën a, du tekki ne ñoo dàq jàng wala ñoo gën a xam yeneen kër yi nga xam ne ñu ngi Sénégal. Bal sooy def comparaison yi, gis na ci domaine yu bëree bëri kër yooyu dañoo leen di gën a xam. Dan Sénégal seen kër yu bari la dangay gis ne bis bu weesoo mën a woy ak li nga xam ne mooy làkk arab, day gis ne ci matière yu bari yu diine yu bëree bari gis ne pour nga gis ku ca xam lu bari du bari lu dul ku ca dem daal di génn ci jamono yi, daal dem daal di jàngi mbir yooyu. Kon loolu moom namuzaj la ci, mooy rëy làmmiñ gii mu rëy làmmiñ ci loo xam ne du ci xam dara, du doon daray xam-xam. Loolu dafa caractériser waa kër Maodo, ñu rëy làmmiñ lañ ci xam-xam. Soo leen digg leen, soo soree mbir yi wala xamul xam-xam digg leen ñoo dana wu ñi liy wax li leer la, fekk li ñuy wax dara duñ ko ci xam, dara du doon daray xam-xam. Bokk nañ ci li waral lii mooy seen Ndax waa kër Maodo si société bi ñu def ni bokkoon tax li ñu bëgg a wone mooy waa kër Maodo fekkoon ne mbir dafa jaaree ci yoon, mooy ci wàllu xam-xam lu ñu nekk ci kanam, xataa ci wàllu li nga xam ne sax mooy dañu am kersa jëm ci jëmale ci Sénégal yi, vu leur position yi ñu am jëmale ci ñi ñëw di noot Sénégal ñëpp, depuis avant l'indépendance ba après l'indépendance. Ñoom position bi ñu am fekkoon ne nit ñi nekk ñu ñoo xam ne ay nit lañu, ñu Sénégal yi nekk ñoo xam ne dañu xam seen histoire, dañuy fàtte wala bokk nekkuñu peuple boo xam ne dañuy dëgg nekkut lu leen yitteel. Waa kër Maodo duñ doon nit ñoo xam ne dañuy nekk ci kanam, ci ginnaaw lañuy nekk. Tey jii dañoo war a nekk di leen jéem a sax xool nu ñuy def ba réintégrer leen, def jéem a genre benn genre bal national baalaale leen ñoom, mais pas ñu am position bi nekk ci kanam nit ñi di rëy làmmiñ, di wax ba nit ñi di leen déglu. Matar Sarr nag moo la ci loolu moo tax ñuy sawar ci moom. Beneen ni mu doonee modèle mooy Matar Sarr mooy day feeñal ci ay vidéo may yoo xam ne ñoom la ñu gëm la ñu fas amuñu ci ay lay. Moo tax dañuy tëñëx tëñëx rek, amuñu benn yoon bi ñu jaar. Lu ñu gis te jàpp ne lii mën a doon lay rek dañ koy indi. Mooy dañoo gëm ba pare, ñoom la ñu gëm, ka ñu gëm mooy Ahmed Tidiane, ka ñu gëm mooy Maodo. Mooy Maodo lu mu wax noonu la, Ahmed Tidiane wax noonu la. Suñ ko gëmee pare nag ci ñu dem daal di wuti lu ñu war a jàpp. Mais kon yoon mënuñoo jaar ci yoon xam-xam, lu ñu gis rek jàpp ne lii mën naa doon rek ñu daal di koy indi. Li tax ñu koy wax ci kaw nag mooy ne li nga xam ne mooy jeex la murakab. Li may wax ni xataa seen sëriñ yi mag yi la ñu bind, soo ci delloo suñ ñëwee ci bind yi nga xam ne Malick Sy bind na ko, dinañ ci taxaw, dina ci leer nañ ne nit la ñoo xam ne lu bari amuñu ko ci, xamuñu ko ci xam-xam, te malgré ça dañ leen mettre en avant. Loolu tam dina feeñ ci témoignage yi nga xam ne tubaab yi témoigné nañ ko ci Maodo ak relation nit ñëpp xam diggante waa Maodo ak kër Maodo ak tubaab bi ak ñi nga xam ñoo fi wutu tubaab bi. Kon loolu moo doon ñamale bi nga xam ne bëggoon nañ ko indi tuuti balaa ñëw ci vidéo bi, ndax vidéo bi liñ ciy commentaire du bari. Xam naa su fekkoon ne Matar Sarr dañ koy am luñ koy conseillé, day dellu rek ci Matar ba la mu waxoon: laysa hada bi ghushik fadruji. Nit ki dafay dugg ci lu mu xam, loo xamut bu ca dugg. Si na ngay teg sa bopp gàcc, teg ko say mbokk. Waaye nag ñoom li waral seen yi yëpp nekk doo dara lu dut fas gëm loo xam ne amul nuñ koy layale. Daal lii ñu fas nii di ko bëgg a layal muy wasifa jugul fenn ci li nga xam ne moom mooy Ahmed Tidiane, def ko ñaari yoon, jugul kenn ci Maodo. Foofu lañ ko mën a delloo daal di koy layal, waaye suñ ko delloo feneen ñooñu sax jëlewuñu ko foofu. Maodo sax ba muy wax ñaari lam ko teg rek mooy ne def nañ ci kanamu Ahmed Tidiane mu daal di koy mu approuvé ko, loolu mooy dalil ba. Ahmed Tidiane it ba muy indi yii nii waxu leen ne dafa mu jëlee ko ci alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da doon génn doon gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon koy am na mbiram loolu dafay jëlee foofu, da koy jëlee ci mukashafa, da koy jëlee ci gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu indee mbir nga ne léegi foofu rek nga daal koy leeralee ci alquran, da ngay sonn sa bopp rek. Moo tax ñoom ñu sonn, ñu wasifa gi ñu ngi wër fii ak su ñu ngi yenn saa yi ñu xas nit ñi ci sunna, xas leen ci sa nañuy jëfee ay sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yenn saa yi ñu daal di menacé leen, yenn saa yi ñu porté leen plainte, loolu yëpp ngir sonn rek. Di mbokk yi naan sunna ba sonn, wallaay dëgg la. Nekk nañ ci dugg, dañu gis mu xaw a nduroog ab dalee dañ ko jël. Soo leen laajee lan may lay bi fii, ñu ne lu mën a nekk la, lu mën a nekk kay nan la nekkee fii. Xam ne seen mbir mi la mu làmbool moo bari loo xam ne suñu amoon 100 000 at ñoom ak seen i génn ñu dajaloo seeni mag daal di dekk, duñ ko mën a layal, duñ ko mën a layal. Ndax seen yoon bi jaar ñoom pour saa di saxal mbir yooyu nekkul yoon bi nga xam ne ñun moom la nit laaj ñun ñu saxalee ko mbir yi mooy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo lépp ñu gis mu duroog mbir mi rek dañ ko indi. Soo laajee ñu layal la ma dajaloo ci waxtu boobu noonu jàpp ci ay ngëneel spécifique ci loolu ñuy def noonu, ndax ñoom wasifa ko noonu lañ ci jàpp jàppewuñu ko ci keneen ko am dafa toog fee rek këram dajaloo mbooloo di yuux. Loolu indil ñu ko danaan la da lay indil li nga xam ne mooy waaw tudd yàlla lu mën a nekk la. Yenn saa yi sax ñu indil la ne tudd yàlla mbooloo mu ne même fekkoon ne sax tudd yàlla ci mbooloo ñoom ñu koy defee ci mbooloo boobu noonu tudd ko benn baat ni ngi di yooxu, loolu mu ci lay fekkoon sax am nañ ko pas bañ ko fas. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ñëw, saxaaba yi ñëw, daal lay wax ne mën na nekk lu mën a nekk ndax nekk na ci foofu. Soo la waxee mbalaan bi ñu waa mbalaan bi sax du ci ponk. Uf lakum kan moo jàpp ne loolu xam-xam la du ci ponk, loolu beneen lay la seen kaw sëñ loo xam ne léegi dafa am loo xam ne ponk la, loo xam ne mustahab la. Waaye Loolu xam ne na ngeen déterminer bi ponk la, bi mustahab la, noonu leen ko déterminer lu dul ci wax Ahmed Tidiane lañ koy jëlee, waaye seen i wax seen i sëriñ jeex na. Loolu beneen mushkila bu rëy la, loo xam ne léegi dafa doon bokk diine Yàlla bañ am ca ay ponk, am ca loo xam ne mandub la, mënoo leen indi benn lay bu ñëw ne Yonent bi xam na ko. Waxuñu leen sax yéen def na ko, may xam na ko rek, lu dul ngeen di dajale fi, takkale fi, takkale fi, nekk nga di ngeen ci dugg, nu nekk di ngeen ci dugg. Moo dugal nag Matar Sarr mu dugg bëgg a triche ci loo xam xamu ci dara. Nu ma dugal Matar Sarr mu bëgg dugg ci, mu dugg ci lii. Ndax dafa am loo xam ne nit mënu cee tricher, mooy ci xam-xam nit mën na tricher yenn, mën na tricher ci li nga xam ne moom mooy fiq, nga daal ñëw tudd borom xam indi ñi jàpp ne yow li ngay wax ni dara la, fekk ne da nga taqlid kese. Waaye dafa loolu xam ne ci xam-xam nit mënu cee tricher, boo ci duggee rek nit ñi xam ne xamoo ci tuus. Bokk na ci lu aju ci usul fiq, lu aju ci li nga xam ne moom mooy ilmul xadiis. Moo dama Matar Sarr ci tentation wala tentative boobu ñu nekk di wër di wër di wër lu ñuy lan la ñuy ñoom daal di dëgëralee maanaam la ñu nekk. Moom nee na moom mooy indi loo xam ne wér na luy saxal loolu ñoom seen wasifa yooyu. Mooy indi xadiisu Ubaada ibn Saamit, mu adwu xadiis bi ci Majma Zawaahid bu Ibnu Xajar al-Haythami. Ba ñëw ci xadiis bi ak moom na mu ko déggee ak xadiis bi wéram a ñàkk wéram, ñu ñoo taxaw Matar Sarr ci pour mu xam lan mooy xam-xamu pour ne Matar Sarr dara ci ilmu xadiis xamu ko, te day mel ko ci xam dara nag, te nekkul la première fois mu koy def. Matar Sarr nee na Ibn Hajar ba mu indee xadiis bi pour wane ne moom lu dëgër la, xam na dara, nee na dafa wax ne xadiis bi rijaaluhu ñoom ñëpp, ne rijaaluhu kulluhu thiqaat, ba mu des ki nga xam ne kenn ci ñoom tudd ko, ndax naa teewlu nañ ci ñëw ka muy wax. Loolu Matar Sarr daal ñu koy indil mooy bëgg koo def dëgër laay, mooy kon xadis moom pour wan ne xadis wér na. Moom jàpp ne fekkee ne borom daf ne xadis bi ña ca nekk ci riwaay bi ñëpp ay fiqa lañ, moom jàpp na loolu mooy wan ne xadis wér na. Moom jàpp na ne fekkee ne xadis ne ñëpp ay fiqa lañ, loolu jàpp loolu mooy wane ne xadis wér na, donte sax xadis waxut ñëpp, mooy Ibn Hajar wax ko ñëpp wér nañ, daf ne ko am na koo xam ne moom wérul. Mais fekkoon dañuy jël ne sax ñëpp ñu dañoo wér, wala am na koo xam ne wérante am na ci ay mbiram, mais fekkoon dañoo jël ne ab borom xam Ibn Hajar dañ ko no xadis bi ñëpp ñi fi nekk mooy ay fiqa lañ. Suñu waxee fiqa mooy ku boole ñaari mbir yi, al adala wa dabt, mooy intégrité maanu soo neexee ak li nga xam ne mooy ak mokkal, loolu lañ tuddee fiqa. Mais xadis boo xam ne ñëpp ay fiqa lañ, loolu amul ci benn borom xam xadis ku xam tuuti mustalax boo xam dina ko indi ngir di ko tegtaloo, di ko dëgërlaayoo ne ab xadis wér na. Ab xadis ñëpp mën nañoo doon ña ca nekk ci riwaaya, ñëpp mën nañoo doon li nga xam ne mooy fiqa, fekk ne yeneen condition lii tax xadis nekk xadis saxiix dajewu ci, ndax lii li nga xam ne mooy ruwaat yi nekk ay fiqaat, loolu benn la ci condition pour xadis mën a wér, du léppi condition. Kon sax borom waxee na la xadis bi sax ñëppam góoram ñëpp ay fiqaat la, ñoom ñëpp ay intègre lañ, mooy jamuñu leen ci wàllu adala, wala da nga xam moo raajix ñoom ca lañ leen seen adala lu confirmé la, jamuñu leen ci wàllu da nga xam ne mooy ak mokkal, loolu mooy fiqa. Loolu su la ko waxee tamit xadis tekkut ne xadis wér na ci benn borom xam ne Maalik. Kon jàngoon li nga xam ne mooy Bayquni rek, mooy nga xam moom nit ki tàmbale dina xam ne li muy wax ni mënta doon xam-xam, mooy ne xadis saxiix doon la yarwihi adlun daabitun an misli mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. Mooy xadis bi li jiitu mooy mu doon ko koy riwaaya moom day nekk koo xam ne adl daabit mooy fiqa, mu jëlee ko ci ka nga xam ne moo mel ni moom, naam foofu noonu ittisaal sanad day ñëw, mooy su ne la fiqa rek jàpp nekkut ne ittisaal am na, yokku ca Mooy du am li nga xam ne mooy shuzuz, dam illa. Kon xadis bi ruwaat yi ñoom ay thiqaat lañ, des na ndax léegi xadis bi muttasil la, des na ndax xadis bi nag amut shuzuz, amul illa boo xam ne illa qaadixa la. Waaye xanaa loolu moom fekkoon ne jàng tuuti rek nga xam ne kon rijaaluhu thiqaat, fekkoon def na sa ñëpp ay thiqaat lañ, loolu mënut a tax xadis bi wér. Léegi lañ koy looy ñëwee xadis boobu léegi da nga jàpp ne xadis bi nit mën nañoo contesté dafa wér, nga daan ne léegi nee na ñeek ñëpp ay thiqaat lañ, ñu nekk ci taabal bi nag di ko fettaxlu mel ne wax na dara. Kon xadis ya Cheikh su ne la xadis ñi nga xam ne rijaalu thiqaat loolu tekkiwul dara. Tayib, tekkiwul ne xadis bi dafa wér. Amul borom xam bu la koy indil pour wax leen xadis bi dafa xadis sàngam dafa wér, mu daal di taxaw ci loolu. Mu teg ca nag ne sax xadis bi ci boppam nekkut ñoom ñëpp, ñoom nekkut ña ca nekk ñëpp ci xadis bi dañuy wax ne ñoom lii di al adl ak dabt daje na ci ñoom. Am na koo xam ne wax nañ ca moom. Waaye léegi fekkee am na koo xam ne dañoo wax ci moom ci xadis bi, nit ki nga xam ne am na xadis ni muy def mooy léegi day ñëw daal di leeral nit ki ne kooku noonu wax dañu wax ci moom. Naam, mooy am na ñoo xam dañ ko tazkiya, am na ñoo dañ ko jarx, tayib, am na ñoo dañ ko taadil, am na ñoo dañ ko jarx. Tayib, léegi yow nit ki la nga war a foofu noonu la nga war ñu ko taxaw mooy daal di war a ni leeral nit ñi ne leen ah fii nii de man la nga xam ne moom mooy rot mooy ne kon dañuy jël tagg gañ ko tagg moom mooy li wér, mooy ña nga xam ne mooy kii dañuy jël xadiisam moom mooy yoon nga xool nga wax ñu foo jaaree boo xam ne loolu la. Waaye nga daal indi daal ne am na ñu ne kii nii kenn du ko jël, su fekkee ne kon ñooñu la ñuy wax kenn du jël xadiisam, fekkee loolu moo wér, kon xadiis bi kon condition ba jiitu sax amatu ca, mooy góor yëpp daal doon fekk am nañ ko am problème am na ci. Moom ñëwut fii leeral ñu lu tax léegi xadis bi moom léegi sagam am ñi wax nañ leer, moom da jàpp ne tànn sa bu la neex en fait. Mooy su fekkee xadis ñëw nañ ne am na ñu ko tatayif waa ji, am na ñu ko tagg ci benn ci ruwaat yi, moom jàpp na ni kon loolu tànn sa bu la neex la moom, parce que dafa jàpp ne da ngay tànn sa bu la neex. Xadis bi rek am na ñoo xam ne ñii am na yenn borom xam yoo xam ne nañ waa ji dafa daif, am na borom xam yoo xam ne waa ji moom daiful, kon léegi xadis moom mënut a doon lul xasan. Hakada fooy xam-xam hakada dina xajal nii toog nag di xoggale ko grand boubam di dajale ay ñaari loxoom. Léegi tànn sa bu la neex, léegi tànn sa bu la neex. Léegi man tànn naa ne ñuy wax ne léegi xadis dafa daif, ne waa ji dafa daif bokk, ma tànn naa boobu, ma tànn boobu, léegi xadis dafa daif, léegi li ñuy atte ma ne yow. Hakada xam ne waa ji ñu wax dara xamu ko ci, dara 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 xamu ko ci. Beneen mbir bi mooy mu daa cay teg ne xadis bi soo boolee turuq yëpp day doon xasan ak mën a fen, nga xam ne kon waa ji gëstu sa xadis. Li ma ne gëstu ko mooy ba muy azwu dafa azwu majmu zawaid la azwu noonu, mooy benn foofu benn azwu mel ni xadis foofu la ñëw, foofu rek la ñëw tey. Waaye jàpp na ne ko foofu noonu mu ngi azwu ndax waa ji li ma te rijaaluhu thiqaat, mu jàpp ne kon loolu dafay tekki ne kon xadis bi waa ji wéral na ko ndax ne rijaaluhu thiqaat mu des ki. Mais foofu fi mu teg mu ne xadis bi dafa am mooy yeneen turuq yi dañuy ñëw, soo boolee yeneen turuq yi dañuy ñëw daal di koy dëgëral. Kon foofu noonu da ngay gis ne moom kon sax finalement moom da ngay gis ne kon jàpp na ne la wér ci waa jooju, ah doonte xamu ko mais soo ko doon topp ci ko xam ne wax xam-xam moom jàpp ne la wér ci waa jooju noonu mooy waa ji léegi moom la muy toxal la muy rotal mooy waa ji dafa daif. Mais waa jooju noonu xadiisam soo demee ci am na yeneen turuq yoo xam ne ñoom ñoo daal di dëgëral naam xadiis bi moom nekk xasan. Bon noonu nga xam ne foofu moom mooy matarsa li nga xam ne noonu la ñemee yàlla ci xam-xam mën a nar. Mooy xadiis bi waa jooju wax ne moom moo yoro dinañ ñëw ci moom. Waa jooju noonu ci boppam, waa jooju xadiis bi yëpp turuq yëpp wala bokk isnaad bi yëpp ci moom la, mooy madaar bi ci moom la wër, mooy fépp moom la jaar, mu amul beneen tariqa bu nekkul waa jooju. Mooy lépp foofu la jaar. Kon noonu su jàppee ne waa jooju dafa daif, mu xadis mënut a wér ci moom ndax lépp foofu la jaar. Su fekkee ne jàpp ne waa ji daiful, Ci ban anam la ñuy waxee ne léegi soo boolee turuq xadis ci lay doog a nekk xadis xasan? Waa ji muy wax Matar Sarr, xadis bi yëpp ci moom la wër, mooy romb ko, amul beneen yoon boo xam ne dafa romb waa ji, boo xam ne naan yoon bii suñ ko jëlee boole ko ak yoonu waa jooju noonu dina ko mën a, dañuy mën a jàppalante. Benn mbir bi woon de xamut li muy wax mooy lam ñu waroon a njëkk a wax mooy léegi waa jooju noonu ñu ko tadifal ñoom benn daaru tadifal, ndax dañ ko tadifal boo xam ne xadisam mën na beneen yoon mën na koo dëgëral, wala dañ ko tadifal goo xam ne xadisam ki dara du ko mën a dëgëral. Ndax nekkut ne képp koo xadis boo xam ne nit dafa daif rek nekk bépp daaf ci li mooy mën a la ñuy mën a dëgëral, mais loolu yëpp xamu ko. Kon jàpp na ne su ne xadis bi nangam am nañu ko daifal rek, jéem sa xool léegi ndax daaf googu ñu ko daifal ndax daaf guñ mën a dëgëral la wala guñ mënta dëgëral. Mais moom nee na tëb na ne léegi xadis soo boolee turuq yi dafa am nee na xadis xasan ci ban tariq, ban yoon ba tasaan. Loolu fan la ko jëlee? Jëlee ko fenn, ci boppam la ko jëlee. Te nag day mel ni Ibn Hajar al-Haythami moo ko wax te waxu ko ko, jegoo ko ko wax sax rek, moom moo ko inventel boppam. Kon lii yëpp day wane Matar Sarr li muy wax ni dara xamu ko ci. Moom jàpp ne xadis ñu waxee xadis ne nit ñi fa nekk ay fiqaat lañ, loolu day waral xadis. Jàpp ne xadis fekkee ne ñuy werante nañ kii daif saxiix, dañuy jël rek daal di ku nekk day mel ni xadis bi léegi dañuy tànn sa bu la neex, wala boog afwan su fekkee di wax ci góor ñi koy solo, ñi ko solo ruwaat yi, ñii ne daif, ñii ne ñi daal di koy jar, ñi daal di koy taadil, moom day jàpp nañu tànn sa bu la neex. Naam, jàpp na ne tamit bis suñu waxee loolu rek moom mooy kon xadis mun naa xasan, ndax suñ boole yeneen turuq yi, moom jàpp na ne suñu indee yeneen riwaayaat rek loolu dafay tekk yeneen turuq la. Waaye xamut ne dafa war a dem xool ndax turuq yooyu muy wax wala bokk riwaayaat muy wax ndax dafay delluwaat ci benn nit ka nga xam moom la nit ñi joxoñ. Su fekkee ne ka ñu joxoñ mbir mi yépp fa la delluwaat, kon foofu mënoo jàllu, dangaa tarjeex ci waa jooj ndax moom daif la wala du daif. Ko xoolaat la def ci sanad ba sax tax ndax lépp am na li nga xam ne ittisaal, ndax Ibn Hajar al-Haythami moo la waxee ne ñi nekk ci kaw ñëpp ay siqaat lañ, loolu tekkiwul tamit ne sax nag foofu noonu amul benn inqitaa bu am ci ñu jiitu waa jooju. Ànd ak ne waa ji moom ba nga demee ba gëstu ko ba xam ne ñëpp ci moom la ñuy daje, mooy xadis bi mooy madaaru xadis bi. Kon waa jooju nag daal di foog nga tarjiix nag ndax waa ji moom kon wér na wala wérut, daal bokk koo xam ne fiqa la wala du fiqa, ndax ku ñuy i'timaad la ci moom wala ñu i'timaad ci moom. Yii nag ñoom dañ koy jàggee ñun, mais après du ñu gërëm ko. Dina ko permettre la prochaine dina jéem a avancer, xool ni muy gëstu xadis. Mais suñ paree du au lieu ñu jox ñu àllarba, dañuy duñu saaga, duñu wax suñ tudd suñuy cëkkal, duñu tudd suñuy sukki mi gudd, mais garaawul. Kon li nga wax ni dara xamu ko ci, léegi ñëw nag xadis mooy li nga wax ni yëpp li muy tekkal mooy xamu dara, mënoo xam xadis bu wér ak xadis bu wérul. Da nga taxaw ci kanamu nit ñi di wax naan xadis bi nag di ak am fit naan xadis bi man la mooy ndi buñ mën a wax mooy xadis la boo xam ne xadis bu xasan la. Ci xadis bokk ñu ko génne ci borom xam ñu ko génne alxaakim fi lmustadrak, imam Ahmad fi lmusnad, kii di at-Tabarani fi musnad ash-Shamiyin, naka noonu Ibn Asakir fi taarix Dimashq, Bazzar tamit génne na ko. Mu xadis boo xam ne na mu ñëwee mooy ne dañ koo nettali ci kanamu Ubaada ibnu Saamit wa yusaddiqu. Naam, ñu ko jëlee tariq Ismail ibn Iyash an Rashid ibn Daawud. Rashid ibn Daawud bii nii ci la moom la ci borom xam ci moom la ñu wute ci ak ci tawsiq adamu tawsiq yi. Mu ne xaddathani abi Shaddad ibn Aws, naam, wa Ubaada ibn Saamit xaadirun yusaddiquhu. Mooy Ubaada ibn Saamit moom ngi teew di daal di dëggal la muy wax. Kunna inda nabi sallallahu alayhi wa sallam alxadis. Suñu taxawee fii nii ci mooy mbir bi jiitu mooy kon ñoom ñëpp dañoo nekk ci dafa ñëw ci benn dañuy wër ci xam ne mooy Rashid ibnu Daawud. Kon Rashid ibnu Daawud mii nii xadis bi xadis yëpp ci moom la ñëw. Moom turuq ya waa ji di joxoñ Ndax am na beneen turuq ci diggante Ismaïl ibn Iyash, mooy ka ko ña ko riwaaya jëlee ci Rachid ibn Daawud. Moo tax ba Cheikh Albani ba mu njëkk kii al-Bazzar dafa wax ne wa hada al-hadith la na'lamu yarwihi an nabi sallallahu alayhi wa sallam bi hada al-lafz illa min hada al-wajh bi hada al-isnad. Bazzar nee na xamuñu xadis bi ñu koy solo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul ci anam gii nii, ci càllale gi. Cheikh Albani daal di koy taxtu ne kalaamuhu rahimahullah fii nadar, ma li wax ni lu ñuy taxaw la, am lu jar a xool la, ndaxte xadis bii nii ci Tabarani indi na ko ci al-Mu'jam al-Kabir ak tam ci Musnad Shaamiyin ak Ibn Asakir ci Taarix Dimashq min tariq Abdul Malik ibn Muhammad as-San'aani. Xam ne kon fii nii mooy ci diggante Ismaïl ibn Ayyash, foofu noonu ngay ci foofu noonu la ñu amee beneen yeneen riwaay, yeneen yoon, waaye yoon yooyu yëpp day ñëwaat ci kan? Ci Rachid ibn Daawud. Kon problème Rachid ibn Daawud biir moom mënoo koo tëb ci xadis bi, mooy ne yeneen yi muy indi nekkut luy ñëw di dëgëral wala boog di am lu muy dindi wala lu muy indi information bu ñuy indi wala lu muy yokk wala lu muy wàññi ci Rachid ibn Daawud, ndax ñoom ñëpp fa ñuy jaar mooy ci Rachid ibn Daawud la. Tayib, pour expliquer Matar mu comprendre, tayib, def ko mu simple, defal ko pour les nuls. Am na nit ki day dem Tiwaawoon, aha, dem Tiwaawoon, suñu dem Tiwaawoon xaw ma fi ñu jaar Thiès, naam, foo nga jaar Thiès bu dem Tiwaawoon, xaw ma ndax loolu am na, mais dañ koy exemple, foo nga jaar Thiès bu dem Tiwaawoon, ñu ne Thiès am na benn Thiès nag dafa am route bi dañ koo baare, dañoo baare route bi, kenn mënatu faa jaar pour egg Tiwaawoon. Foofu problème am na pour egg Tiwaawoon Thiès. Ñu daal di ne saa bu nit amul beneen yoon pour dem Tiwaawoon, ku ñëw da ngay jaar Thiès. Problème bi nekk Thiès suñ ko lijjantiwul kenn du egg Tiwaawoon. Tayib, léegi mais avant Thiès, tayib, am na yoon yi nit ñi mën a jaar. Am na koo xam ne moom jaarewut, je sais pas, su jógee Dakar, je sais pas, mi ngi jaari Kër Massar, kële ma ngi jaaree xaw ma, exemple nii rek, mais c'est pas même pas même ça existe, kële mi ngi jaaree Dakar Plateau, kële mi ngi jaaree. Problème bi kii jaaree, ñu ne su am na ku jaaree Dakar Plateau, am na ku jaaree Kër Massar, am na koo xam ne dafa jaaree xaw ma Tëngéej. Ñett ñi ñëpp yoon yi ñu jaar bokkul. Ah, kon mun nga wax ne sooy jël riwaaya bi, xadis bi, mun nga ko jël, mun nga kaa jëlee boo sooy wax kii jaar fa, mun ngaa jox ku dul ko jaaree Plateau, mun nga wax ko jaaree Dakar, ka nga xam ne moom moo jaaree Tëngéej, wala ka nga xam ne moo jaaree fa nga xam ne moom mooy Kër Massar. Mais ñoom ñëpp day ñëwaat ba Thiès. Su ñu ñëwee Thiès foofu day am problème. Kañ la problème mu Thiès bi doon dimbali? Fekkoon ne naan la à côté de Thiès, yenn saa yi ba ñëwee, ba ñu jugee Dakar Plateau, kooku dafa teggi Thiès daal di jaar fi nga xam ne mooy Pout pour egg Tivaouane. Kële teggi Thiès jaar xaw ma Mboro la koy tuddee, xaw ma nu koy tuddee, daal di jaar Mbour pour egg Tivaouane. Foofu noonu la ñuy mën a waxee ne kon Thiès bii ne suñu xoolee ña jaar Mbour ak ña jaar fële Podor, ñoom dañuy dimbali ba wax ne ba ñu xam ne kon Thiès ay nit, Tivaouane ay nit mën nañu fa egg. Mais sagam Thiès bi moom mooy benn yoon bi nga xam ne mënu faa jaar, mooy benn yoon bi nga xam ne mënuñu koo tëb pour dugg Tivaouane. Kon fekkee ne si avant Thiès bi am na ay yoon yu baree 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 ba du am benn accident, incident, su nee la Thiès problème la. Xam na li muy wax mi ngi koy dina ko mën a dégg bu baax ak wax pour mu bañ a duñu sonal. Léegi moo tax ban la xadis bi ba nga yëgee ne Rachid ibn Daawud gii nii moom mooy problème bi, beneen mbir boo xam ne dafa ñëwaat ci ginnaaw ga, ñu naan la foofu am na fay turuq, ay yoon yu mu fa ñëw, boo amatul instant ci mbir ndax foog nga lijjanti problème bii nii. Aha, su na amoon benn problème feneen nag, ñoo xam ne problème boobu problème moo tax Ismaïl ibn Iyash gii nii moom sax am na problème, ndax moom mudallis la, te ba muy rapporté xadis ci Rachid ibnu Daawud gii nii, mu koy jëlee ci moom, fekk dañoo taxaw ci li nga xam ne moom la Abdou Dar wax. Kon suñ taxawee ci nga xam ne mooy Ismaïl ibn Iyash, xam ne benn kasalaam, te Ismaïl ibn Iyash mii ma daf ko mudallis la, te dafa an ana xadis bi foofu na fa la ñuy yem sax nag, duñ sax jàll ci Rachid ibn Daawud. Mais ba nga xam ne am na ñeneen ñu ko solo ci nga xam ne ci Abdul Malik ibn Muhammad as-San'ani, foofu noonu mën nañu wax ne mën na yëkkati ana gi wala bokk mën na tax ñu amaat ne ñu delluwaat mbir bi ci taxawaat ci Rachid ibn Daawud, ndax su fekkee Abdul Malik ibn Muhammad as-San'ani dama ko riwaaya ba ci kii di Rachid ibn Daawud, su boobaa foofu noonu problème bi kon mooy doonaat Rachid ibn Daawud. Moo tax Ñeen ñi da lay wax ne xadis bi beneen illa bi lay tuddal mooy an ana gi nga xam ne moo am ci diggante Ismail ibnu Iyash. La al-Haythami waxoon ne la rijaalu kulluha thiqat ba mu des ki nga xam ne mooy Rachid ibn Daawud, loolu wutewul sax nag, amul problème ci suñu gisee ni Ismail ibn Iyash gi du dàkkontoog Ismail ibn Iyash nekk ab mudallis. Ba fay daal di koy riwaaya ci an ana. Mais bala kii waxee al-Bazzar daal lay xamalee ne mu xadis bi ba ci benn yoon bi kan xam foofu moom ci nga xam ne kon anana goo moom duñ ko mën a yëkkati sax nag bay, ndaxte di amal beneen yoon bu ñuy gisee fu mu mën a taswir xamee wala lu ñuy mën a xam diggante ki nga xam ne mooy Ismail ibn Iyash ak Rachid ibn Daawud kan moo ca nekk ba ñu mën a yëkkati problème boobu di problème anana bi. Mbir nekkul ay di xëy di nekk ci conférence di sos rek bare bëgg a ñëw ba di xam am xam-xam ci lii. Kon suñ ñëwee ci nga xam ne mooy mbir fa muy delluwaat mooy ci Rachid ibnu Daawud kii nii. Rachid ibnu Daawud nag ba ñëwee xool ci li nga xam ne mooy ña ko lañ ko ña ko tate, dañuy gis ay borom xam-xam yu mag lañ ñoo xam ne seeni tarif dañ koy itimaat, ku ci mel ni al-Bukhari, te dañ ko tadifee ci anam gu tar la, da Bukhari ne fiihi daaf, ki nga xam ne mooy Daaraqutni daifun laa yu'tabar bihi. Lii nii nekkut bu ndaw bu sew goo xam ne lu dañ ko tadi goo xam ne tarif gu yolom la, bi tarif gu dëgër la. Ñu gis ñi nga xam ne ñoo ko ku ci mel ni Ibn Ma'in dane layta bihi ba'th thiqa. Foofu nañu gis ne kon li nga xam ne mooy ta'dil bi dafa jóg jarx bi. Te la moo gën a wér mooy li nga xam ne moom mooy jarx ziyaadatu ilm la. Mooy nit dafa ñëw daal di wax nit ki ku baax la, moom la mu xam la wax. Mooy su fekkee ne dañoo jël mbir li nga xam ne mooy ta'thiq daal di mbëkkanteeg li nga xam mooy tad'if, loolu moom Matar Sarr daañuy wax moom foofu noonu la moom lan la fay jël, yoon boobu la waroon jaar, soo jaaroon yoon boobu wax ñu jël ñu ko tontu yoon boobu mu jël, mais sax andiwul loolu xamu ci dara, mu jàpp ne tànn sa bu la neex. Ñu ne koy wax ne fii nii dangay gis ne dafa mbëkkante tawsiq, dafa mbëkkanteeg ne ma tad'if, tawsiq bu mbëkkanteeg ak tad'if. Ñu gis ne tawsiq bi dafa ñëw rek daal di tawsiq comme ni nga ko mooy waxee laysa bihi baas thiqa. Tayib, Duhaym ne thiqatun indi. Tayib, xalaas. Ñu gis ay borom xam ñoo ne daifun la yu'tabar bi, comme Daaraqutni ko waxee, ki nga xam ne mooy al-Bukhari daal di jël moom ci anam gi muy gën a taralee ci daifale mu ne fiihi nazar. Foofu dañu gis ne kon Bukhari ak ñoom ak Daaraqutni ñoom la ñu wax ziyaadatu ilm la. Mooy su ma gisee Matar Sarr ne Matar Sarr ku baax la, man loolu laa gis. Am ko ne Matar Sarr day naan sàngara, yal na ko Yàlla musal ci loolu. Ñun ñaar yëpp ñu nekk ay nit ñoo xam ne ña ko wax loolu, ñaar ñi wax loolu yëpp nekk ay fiq. La ñuy jiital mooy ko day naan sàngara, ndax ka wax ne Matar Sarr baax la moom dafa gis Matar Sarr mën a sàngara, moo tax mu ne Matar Sarr ku baax la. Kon ka nga xam ne kii ni daf ne kii moom baaxut wala ba Matar Sarr day naan sàngara, kooku noonu kenn du ko weddi ndax kële xam Matar Sarr mi ngi comprendre wala bu koy expliquer biir pour mu comprendre ko, pour le nul dañ koy jàngal tuuti. Matar Sarr yow gis na benn yow nit ku baax nga, ñu admettre Matar Sarr nit ku baax la, par exemple Matar Sarr nit ku baax la, fiqa la, moom day wax dëgg donte c'est pas le cas. Tayib, dañ jël je sais pas seen jàngalekat yooyu Modou Fall, ñu ne Modou Fall tamit fiqa la. Tayib, Modou Fall ne Matar Sarr xam nañ benn Samba, Matar Sarr daa ne man Modou Fall da ne Samba mii ne Samba man ku baax la, lu baax rek laa ko xamal. Modou Fall wax na dëgg. Ñu laaj Matar Sarr, Matar Sarr ne Samba mii de day sàcc, Samba day naan sàngara. Da naan ah Matar Sarr moom li mu wax ni da ko moom dafa ko xam. Modou Fall la mu wax teggut waxi Matar Sarr. Kon foofu doon ba ñuy jiital mooy waxi Matar Sarr. Kon fii nii ba ñuy jiital mooy waxal Buxaari ak Daaraqutni, ndax Ibnu Ma'in ba mu ne fiqa la moom la mu xam la wax, mais ba Buxaari fii nazar naam kii ne daif la yu'tabar, dañuy xam ne ñoom la ñuy wax fa ziyaadat ilm mooy dafa dollee ko ci li nga xam ne ci dafa dollee ko ci ñoom la nga xam ne dañ koo xam. Daaraqutni ba mu leen ci yokk la su sa daif kese bu gën a nekk mu gën a féeti suuf, mais bu ne laa yu'tabaru bi moom tam dafa gën a tarati, dafa gën a dollee ko ci daafu ci daaf nga ne ko daaf gi mu daaf shadid la, gu ponkal la, nekkul daaf gu noonu daaf gu ndaw.
Looloo waral xadis bi nii nekkul xadis boo xam ne dafa amoo beneen tariq boo xam ne dafay ñëw lijjanti la problème bi loolu lijjanti ci Thiès, mooy indi la dindi la problème bi ba nga naan xadis bi aqallu shay mooy xadis xasan la wala aqallu shay mooy yeneen turuq yi dañ koy dëgëral. Soo comprendre ni kon ci xadis bii nga indi nii nekkul xadis bu wér, nga tegee ci xam-xam yenn xadis bi mënta wérut. Loolu nga gëstu goo xam da ngay indi, naam, da ngay indi beneen yoon bu wootul ak yoonu ki nga xam ne moom mooy Rachid ibn Daawud gii. Soo indi beneen yoon mel noonu nag daal di indi ko taxaw daal di leeral, ñu ne ko xool ne xadis bi mën naa nekk xadis xasan. Mais fii nii kii daif laa yu'tabar, mooy daif ki laa yu'tabar mooy xadisam du sax mënta dëgër sax beneen, c'est-à-dire dañ koy day ñëw sax ñu dañ ko amul considération bu ñu koy jox xadisam moom. Ci li Daaraqutni wax fi nazar, loolu kenn du ko weccoo ak Ismaïl ni wax rek laysa bi ba fiqa, kenn du ko weccoo loolu. Ak Duhaym li wax moom sax dafa nekk loo xam ne nisbi la, moom dafa da préciser ne thiqatun indi, thiqa la ci man. Dama gisut loo xam ne ca moom xamut ci moom lu tax mun ko tadif. Keneen koo xam ne thiqa la daal di ñëw daal di koy tadif, kon la chekk ne kenn du jiital waxu koo xam ne thiqatun indi, koo xam ne dafa ñëw ne ko daifun la yu'tabar bi. Ak wala mu ne fii nazar jugee ci imam la Buxaari ne fii nazar ci Buxaari moom mooy du tar na ci keneen mën na ba ñëw loo xam ne tadif ko tar, mais Buxaari soo fii nazar tadif gu tar la. Kon xadis bii nii di xadis bi Matar Sarr du ko tegtalu nekkul xadis boo xam ne xadis bu wér la, xadis la bu daif. Ci baatu xadis yi donte su fekkoon ne sa xadis yi dafa wér, fekkoon dafa wér te wérut, fekkoon xadis dafa wér te wérut, amut lu muy lay la ñoom lañ nekk mun layalul leen seen mbalaan ñuy lal, donte ñoo jàpp ne sa manduub la, layalul leen seen di yuuxoondoo ci benn baat ñëwul ci xadis bi, layalu leen ñu gëm ne yéen sam day teew, saxaaba dañuy teew, layalu leen ñu mun ko def ci jàkka di déranger nit ñi def ko ci micro, layalu leen ñu daal di mën a toog comment ça s'appelle nit ñi war a jàng alquran war a jamono jooju kenn mu ko def jàkka yi ak li ñëw ci xadis yéen sam li ko tere, loolu yëpp leer nañ ci yeneen yi teg yeneen yi audio yoo xam ne ñu ngi koy tontu seen ñu mel ni ñoom. Foofu yëpp naam dara ñëwul ci xadis bi, ànd ak ne xadis bi sax ñoom lañ fi bëgg a saxal sax ne xadis bi dafay saxal nit ñi mën a dajaloo ci mbooloo di tudd yàlla noonu, xadis sax loolu ñëw ci. Li njiital Matar Sarr moo ñu xamal ko li nga xam ne suñu waxee saa loolu tekkiwut forcément une heure ci làkku arab. Saa mooy juz'un min al waqt aw fatra min al zaman. C'est vrai ci langage moderne suñu waxee saa day la plupart li xel bi la mooy une heure, mais soo demee ci arab làkku arab rawat na ci jamono su doon wax saa jubluñu ca yow ni ngay jàppee une heure, amuñu woon sax loolu ñoom une heure ñu ne mooy saa mu ne ñu taxaw une heure, ñu ne amoon loolu une heure, 2 heures, 3 heures, dafa ñu taxaw ab waxtu bu yasiir, mooy jamono joo soo taxawee jamono ji may wax nii rek moo tax ñu wax 2 minute sax loolu mën nañu ko tuddee saa. Tayib, te loolu sax waroon naa xalaat loolu yëkkati seen loxo pendant une heure ci lan ndax yow da ngay dikk di yëkkati sa loxo. Tayib, kon saa googu noonu saa gi muy wax ni nekkul une heure yéeg nga bàyyi ci xel. Mais suñu xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne leen irfa'u aydikum qulu laa ilaha illa allah ma rafa'na aydina saa, waxul fenn ñu wax laa ilaha illa allah saa sax, mooy seen loxo la wax ñu lay koy yëkkati ci ab diir. Saa gi ni mooy ab diir, ñu yëkkati ab diir, mooy dañoo yëkkati seen loxo diir, dañoo wax laa ilaha illallah yëkkati seen loxo diir. Ñu ne yëkkati seen loxo nga wax laa ilaha, ñu yëkkati wax laa ilaha illallah, mu ne ñu yëkkati ko ab diir, waxut ne dañoo nekkaat foofu di waxaat laa ilaha illallah. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di teg loxoom, thumma wadaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadahu, mooy mu daal di teg loxoom. Xam ne kon fii nii li muy wane mooy kon yéen sax da leen lan naan def mooy jaayante, loolu mooy feeñ fii. Mu ne daan teg loxoom, alhamdulillah alhamdulillah ba'athani bi hadhihi alkalima wa amaratni biha wa wa'adatni alayha aljanna wa innaka la tuxlifu almi'ad. Thumma qaal abshiru fa inna allah azza wa jalla qad ghafara lakum. Mu ne yàlla sunu da ko yónni ci baat wi la ko yónni, daal di koy digal, daal di ko cay dig àjjana, mooy jëfe baat bi, xam ko jëfe ko.
Ba di bokkaale, di ñaan keneen ku du Yàlla sunu, comme ni ko seen sëriñ defee, dinañ ci ñëw, comme ni ko Babacar Si defee, ñaan keneen ku du Yonent bi Yàlla sunu borom. Mu ne ko daal di koy te Yàlla sunu borom moom lay mbokk ay la mu dikk du ko may. Mu ne nag bég leen ndax Yàlla sunu ma jéggal na leen. Fii nii amul lu ci nekk mu ne dañ faa nekk na laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, amu ca, amul luy wax ñoom dañoo bokk benn baat naan laa ilaha illallah. Mooy fii sax lot ne dañoo nekk di wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Li wax ne mooy yëkkat na seen loxo, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëkkati daal di teg loxoom, daal di leen nag léegi daal di leen wax li mooy loolu dañ ko def ab diir, diir ko mën naa doon sax ay lu matul minute, ab diir, benn jamono ci waxtu bi. Ana lu ci nekk fii ci wasifa? Ana fii la ma fi sal wasifa, donte nekkul sax lu wér. Noonu yëkkati gi ñu yëkkati seen loxo, mu ne qulu laa ilaha illa allah, dana fa rafa'na aydina saa, yëkkati sunu loxo saa la wax, waxut ñu nekk fa naan laa ilaha illa allah saa. Su fekkoon ne dana wax ñuy wax laa ilaha illa allah saa sax, naam, te ku nekk luy dëgëral seen wasifa yi nii, ànd ak ne dafa ne fa irfaw aydikum wa qulu laa ilaha illa allah, ngeen wax laa ilaha illa allah, ñu yëkkati seen loxo wax laa ilaha, mu ne fa rafa'na aydina saa, ñu yëkkati seen loxo saa ab diir, thumma wada rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yada, yeneen daal di teg loxoom, su ne nga neen wàcce loxoom, thumma qaal, mu daal di wax lam ca wax. Amul lu ci nekk, naam, amul lu ca nekk ci nama ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii nii mu ne doon toog ñoom di zikr, di yooxu laa ilaha illallah. Su fekkoon ne sax loolu la amee, saxaaba yi kon lu leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa doon yoon boo xam nañ ko war a def, ñu xam ko, Yonent salaam jàngal leen ko. Lu tax amoo sax benn saxaabi wala ñaar yoo xam ne ba Yonent bi salaam faatoo doon nañ ko defat? Nga xam ne ñoom dañuy accuser saxaabi dañoo gàttañlu. Mooy saxaaba yi danañ gis lii, Yonent salaam woo leen ne leen ñëw leen wax laa ilaha illallah, loolu mooy tax ñu dugg àjjana, mooy di yooxu ci jàkka ji, tayib, wala boog fa ñu nekk, ndax dafa dugg ñu tëj buntu, ñuy yooxu laa ilaha illallah, ñu xam ne loolu lu baax la, ñu xam ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mosatuñ ko def, mu nekk seen yoon. Dina xool leen ni ñuy istidlaaloo lii ne am fu muy waxee nañuy taxaw ñoom di yuuxu laa ilaha illallah, wax nañ la wax leen qulu laa ilaha, ñu wax laa ilaha illallah, waaw, ñu yëkkati seen loxo, mu ne ñu yëkkati ab diir, Yàlla yéen sala moo ne ñu yëkkati seen loxo, ñu yëkkati seen loxo ab diir, yëkkati loxo yooyu la muy la nga xam ne moom lay junju, te ñu xam ne sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ñaan, te lam ca teg dafay joxoñ loolu, wala yëkkati seen loxo ngir dikr goog def laa ilaha illallah, loolu dafa laaj li nga xam ne mooy dalil, mooy yëkkati loxo ngir wax laa ilaha illallah, ndax loolu tax. Su fekkee loolu moo tax ba tey duggut ci li ngeen di wax, duggut ci tamit li ngeen di def. Kon lañ ciy dégg rek mooy nit ki suy wax laa ilaha illallah mën naa yëkkati loxo. Waaye amul fu mu ñëwee ne dañoo wax laa ilaha illallah ñoom ñëpp ci benn yoon di ko yooxu, ñëwut wax leen laa ilaha, ñu wax laa ilaha, mu yëkkati seen loxo, ñoom daal koy wàcce, daal leen di wax lañ ca, daal leen di wax la nga xam moom lañ ca wax. Imaa ñu déggee ko yëkkati seen loxo nga jaayante wat beesalaat jaayante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yëkkati seen loxo ngir ne ay dañoo nekk ca zikr, wala yëkkati seen loxo ngir ne Yonent sallam dafa yëkkati loxoom di daal di ñaan. Jeex na, amul leneen lu ci nekk ci xadis. Su fekkoon ne wér na sax la ñuy wax, te su fekkoon ne wér na ba tey ñu mun cee déggee moom li mu ci déggee, ana saxaaba yi ñoom ci déggin boobu noonu kon ba Ahmed Tidiane ñëw di ko doog a defaat, ñu xam xadis boobu noonu mu wér, ñu xam ne Yonent bi sax doona dugg ay saxaabaam ci benn néeg di fa wax laa ilaha illa allah, benn yoon boobu lañ koy def, saxaaba yi defaatuñ ko, deuxième génération bi defuñu ko, salafu saalix amu ko ca def, ba suñ gisee ni ay nit di ko def, Abdullah Mas'ud radiyallahu anhu gis ay nit di def lu xaw a mel noonu, mu daal leen wax def ngeen bidaa, fekk leen ñu toog, ay nit toog naan wax leen laa ilaha illa allah 100 fois, wax leen subhanallah, mooy leen yéen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ne ab nekkul moom kese, ka leen fekk ñuy def loolu mooy Abu Musa al-Ash'ari, ñi gën a jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah ibn Mas'ud daaw nit ñi dañoo dem foog dafa bokk ci ahlu bayt nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñun daawul génn, daaw dugg ci kër Yonent daan tellement daa amuloon point d'intérêt wala bokk accès interdit ci kër Yonent bi, heure bu ko neex laan dugg, heure bu ko neex laan génn.
Ma nit ñi jàppoon daa bokk ci ahlul bayt. Lu mel noonu yéen saam def ko, mu sax yéen di jàngal ko ay saxaabaam, day xalaat tuuti rek, wallahi seen xel jël du xalaat. Saxaaba yi bari fekke ko, mu réer ku mel ni Abdullah Mas'ud, ba mu fekk ay nit di ko def, mu ne leen lii bidaa la. Mu réer ku mel ni Abu Musa al-Ashari, ba mu fekk ay nit di ko def, mu jara ko, mu wooyi Abdullah Mas'ud. Amul kenn ci ñoom ku war a wax, waaye nag Abdullah Mas'ud li nga wax ne yéen di defoon na ko, te mbooloo fekke ko, kenn raxu leen woon. Saxaaba yi yonent bi jógee fii defuñu ko, du ci jamono Abubakar, du jamono Omar, du jamono Usmaan, du jamono Ali. Malik xamu ko, Ahmed xamu ko, Imam Shafi xamu ko. Nga gis ab xadis fële bu jógee fee xaw foo ko jële, mënoo koo firi firi bu wér, mënoo koo wéral nañu lii mooy sunna, lii kenn waru koo bàyyi, di ci xeex ak nit ñi, dinañ ci tëj kaso, ku ko ŋàññ nga ne ma lii yàlla moo tax a jóg, waxoo dëgg, yàlla taxulaa jóg, farfarloo dong moo tax a jóg. Xam nga noo baax na sa lii nii, su fekkoon ne noonu la demee, du réer saxaaba yi, du doon lu nit ñi di werante tey. Téere boo dem da nga fay fekk mu ne fang, waaye ni nga koy wëree di ko jeex di ko wër fii, fekkoon ne ngëneel dafa, ngëneel gi mu ci am dafa dem ba doon ngëneel goo xam ne sax léegi dafa saxaaba yi faatu na, yéen faatu na, dafa daan am ngëneel goo xam ne da leen di jaral ñu waat toog. Xanaa kon ñu def ko ba ñuy dund, ba ñuy dund defuñu ko fa tellement mbir dafa am solo, dafa am ngëneel gu ci nekk ba yonent bi day ñëw teew, saxaaba yi teew, ñoom ñuy dund, amoo mënoo indi benn yoon bu ñu ko defee, wala bu ñu ko defee ñaari yoon, fekk da ngaa jàpp bii def nañ ko si fii sax, mënoo indi beneen. Xamoo gisoo ci ñi nga xam ne ñooy mag ñu baax ñi ku ko doon def, mooy mag ñi. Ñëw ba ci mujjum jamono am nit ku ñëw di ko def, indi ko ngëneel yi yépp, waaye mënoo koo fekk ci téere. Da ngay wër di jël lu nduroog moom di indi, la ngay indi sax du wér, la xaw a nduroog moom sax te nduróo ko sax far rek du wér. Loolu war na laa réfléchir loo nga xam ak ñi lay déglu ne lii nga nekk nii ay caaxaan la, lii nga nekk nii nga koy défendre, di ci mere nit ñi, di xeex ak ñoom, di leen porter plainte, di leen saaga, di leen xas, jaru ko, farfarloo dong moo ko waral. Wallahu almustaan.